Sëñ bi, na nga def waay?
Maa ngi fi, maa ngi fi.
Ça va bien, merci.
Ça va bien. C'est Dia. Dia Paris.
Ah, Dia Paris, d'accord.
Ok, Dia Paris. Ça va bien?
Ça, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Bien, merci.
Ça va bien.
Mais nag d'habitude naa fi ñëw, mais souvent Sadi laa fi fekk ko ak Ndeye.
Ah, c'est-à-dire sama employé la.
D'accord.
Yeah, man maay Dia Paris. C'est-à-dire sama employé, maa ko employé. Yeah, ça va.
Sama ñëw bi la doon jël si ko.
Ah, dañ fay am ñëw.
Waaw.
Ok. Da nga fayoon lépp wala?
Non, desoon na reliquat quoi, moo doon fay.
Ah.
Desoon na reliquat, moo doon fay.
Ok.
Je crois que c'est ça.
Li ñaata la? À 30 000.
Loolu moo ci desoon.
Ah, ok.
Père, sa ñaw bi pare na kay.
Ndey, xaaral.
Ñaw bi pare na.
Ndey, Ndey.
Non.
Xaaral.
Lan la?
Ñoom dafa des, bii dafa des omb.
Omb non, bi pare woon na.
Tubéy ji pareegul, dafa des omb. Dëgg, tubéy ji des pare na.
Pare.
Parewul.
Dafa des omb.
Ndey, dafa des omb.
Dia.
Waaw.
Dia, d'habitude fii laa daan ñëwee. Te mbégte rek laa fi daan génne.
Dëgg la, dëgg la.
Su ma solo ñu kontaan, su ma ñëwee fekk ñu respecté ma ko.
Dëgg la.
Tey mënul demee nii quoi.
Dëgg la.
Nan nga mën def ba mu des omb tey?
Non, xam nga téyeer bi moo demoon, ñun dañoo jàppoon demoon fii, téyeer bi feebaroon. Est-ce que comprendre la? Léegi nag comme bii pare na, yow léegi amoo foo jëm ni dans 15 minutes 30 nga ñëwaat jël ko, ñu ombal la ko léegi nii dans 15 minutes 30.
Damay dem ville, le temps ma retourné fekk mu pare.
Exactement. Ndey, léegi kon wol ma téyeer bi léegi nii rapidement, moom mu jël ko yóbbu ko léegi.
Bokk ci fixe bi.
Waaw, naa ko woo léegi. Maa ngi jégalu de. Léegi nii rek, balaa xoolal, bu la neexee sax boo gaaree nii rek klaxonné rek mu génn, dégg nga? Incha Allah, maa ngi jégalu bu wér.
D'accord, à tout à l'heure.
Ça va.
Ay njuuma noo sant mu ne wele.
Day doo réglé yow, affaire dóor la, régleel ma jox la cër.
Palaasu jàmbur bii nga naan dóor.
Way Yow teel lii rek, teel.
Doye doye ma sa morom de.
La bëgg day ma engagé.
Man duma xaru pël pël de, xaru laadum laa. Tegal fii xaalis bi.
Am.
Tegal fii xaalis ma séddale ko. Laadum laa, tegal fii xaalis bi.
Waaw, léegi.
Xaar ma ñëw.
Léegi Ndeye.
Xaar ma ma ñëw.
Ndeye.
Xaar ma rek ma ñëw.
Waaw Ndeye, bu cool yi dina lay jib moom, maa ngi yow la moom de.
Ba tey man lu ñëw ma àngu ko. Te 3000 bi booy ñibbi nga paas.
Ndeye nag yéen ñi de moom, xam nga yéen ñi lu muy niroo travail de maman. Yow bu fekkee yaa ma gën travail de maman dina leer. Man ma triandé 20 000 am 30 000, amoo la ma jox lu 2500. Ndeye, man la waa léegi ma waa léegi xoola, wuyu ma, xoola Ndeye, xam nga léegi lu ñuy def ne ma naam léegi na waa ji ñëw, ñun ñëpp ñu toog, ma ne ko Ndeye yaa encaissé xaalis bi, ñu palpe ñu, yaa encaissé xaalis bi, ñu palpe ñu, parce que man am na yéen yoo xamante ni waaye yow Ndeye Gueye mii, man Ndeye Gueye mii est-ce que nit la? Ah yow Ndeye, teel sa lii waaye eh am. Teel.
Am di bu ma Bu ma jege de, dégg nga.
Waaye teel sa lii waaye. Waaw, kon léegi.
Soo mënee téye nga téye paa bi, kii paa bi yow la jox xaalis bi. Yow la ko jox, yaa ko Man.
Yow laa delloo xaalis bi. Waaw.
Ku ko fekke?
Ah, paa bi ku ko fekkee?
Man maa fekke, paa bi yow la jox 30 000 yi. Am di wax ji laa bëggul de.
Man 30 000 yow laa ko jox. Yow laa ko jox.
Te nga ñëw ñu dem naan.
Munoo naanu Ma café, naanu ma cappuccino, dama ne nga ba ma laa la wax.
Te nga ñëw ñu dem naan. Kañ dem balaa kii di ñëw, nañ dem.
Dew ma fenn.
Wool Modou Mbaye mu ñëw jël Jëlal lii ñu dem.
Waaye 2500 du ma ko jël waaye.
Wool Modou Mbaye mu ñëw toog ci place bi.
Non, Non.
Woo ko. Te nga ko woo mu ñëw.
Non.
Boo demul man dem naa de.
Dégg nga, kooku sa problème la. Muy yow kii nit la, mais ndey mi finira mal ah. Mais man pourquoi man naïf?
Waaw Mody Mbaye, léegi ak am di fu ñu dem?
Ah, man je sais pas.
Ah bon, dañu génn xanaa waxuñu dara ba ñu dem.
Woo na ma daal ne ma ma ñëw ma ñibbisi, boobu fekk na yaa ma yónni, maa ngi ci yoon bi di ñëw.
Aha.
Mais xam nga fu mu dem.
Ah Garaawul ñoom.
Et puis machine bi sax maa ngi gis ay vidéo YouTube, xam am na ku ci nekkoon de, xaw ma kan la ci.
Ah oui.
Oui.
Garaawul, bàyyil ba ñu ñëw.
Moom ndey laa fi bàyyi.
Amul problème, ñu ñëw.
Mais temps gis nga ma bëgg naa mel ni tons Xool ma temps yi.
Ii. Yow.
Léegi damay yar de.
Li nga wax foo ko teg?
Le grand Dia
Tons de mënoo def dara ba niroog moom, yow tamit kooku moo dak dafa.
Gisoo ma.
Sama yaay bokk ndey ak baay.
Monsieur Dia rek.
Da dégg naa ma nekkee xale moom rek laa doon niroon nag.
Non, ku la wax loolu?
Man moom sama idole la, dama ko bëgg.
Modou Mbaye rek la.
Asalaamaaleykum waa Dia Paris.
Maaleykum salaam, monsieur Ndiaye.
Ça va, naa def?
Ça va.
Ñëw bi la doon jël si.
Ah, sa ñëw bi. Donc ce matin jaa fi ñëw récupérer ko.
Si, jaar naa fi le matin, mais ils m'ont fait comprendre que dafa des ourle quoi, moo tax ñu mën naa dem des bi.
Non, sa ñëw bi pare na. Ñun moom bu ñu xasee ba paqueté ñëw rek, c'est fini, pare na ah. Kan moo la wax dafa des omb?
Sa patron bi kii quoi.
Boutique bi man maa ko géré, man maa ko moom.
Mais lui m'a fait comprendre que employé am nga.
Ah bon, am di moo la wax loolu? Ba joxoo ko xaalis rek.
Si, jox naa xaalis kay, jox naa ko reliquat bi so 30 000 francs.
Ah bon, mais am di fii nii dafay am di liggéeyul fii sax, nekkul sax sama employé déjà. Moom day dem di ma utal client rek di ñëw, racoleur la.
Non, ne dis pas ça toi.
Si, am di liggéeyulu ma, employé yi nekk fii nii moom am di bokk ci. Mais sa ñëw bi moom pare na franchement, parce que fii nii suñu xasee ba paqueté rek, c'est fini. Xaaral ma xool ndax reliquat bi bind na ko ci reçu bi.
Nee naa la am ni day wër naan mooy jàppale gëmoom baax na.
Daf la jox reçu ce matin.
Man joxuma, dafa dama ko def 30 000 mu dem mën a ñëw bi des na quoi.
Ah bon?
Man ko je dépasse après.
Moo di xanaa nekkoo fi woon.
Yaa ma yónni woon, n'est-ce pas?
Ah, moment bi ma la yónnee la.
Mais nee naa la day wër naan moom mooy jàppale.
Man femme bi laa fekk, beneen femme bi laa fekk quoi.
D'accord, amul problème. Léegi xaaral ma jox la ñaw bi nga yóbbu ko. Xam nga yow moom
Non, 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 ñëw bi mënuma ko yóbbu parce que non, parce que lii dafay yomb trop.
Xam nga yow yàgg nga ñëw fii nii.
C'est-à-dire reproché wu ma la dara, xam naa sa liggéey Sa liggéey jaar na yoon, mais am di yebu la, man la yeb.
Monsieur Ndiaye, maa la ko ñaan. Sarax ma rek, man maa la ko ñaan. Léegi jëlal ñëw bi.
Non, non, du ma ko def dama non.
Man après man dinaa ko réglé.
Fii laay toog ci buntu bi xaar ko ba mu ñëw, suy dina ma xam nan la ma yebee.
Ay waay.
Dama ci sama dox la wala ci sama la.
Non, non.
Te non, tey ñëw ba mu ñëw. Tey ba mu ñëw.
Tons, mais Tons.
Monsieur Ndiaye, monsieur Ndiaye, pardon, kaay.
Non, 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 c'est-à-dire loolu mënu ma ci dara, dama ne.
Tons, jëlal rek nga dem.
Defuma loolu.
Ay waay, Monsieur Ndiaye.
Fii laa koy xaar. Fii laa koy xaar.
Modou, doo si wax.
C'est que yow su may wax ak yow pour yow man damaa bañ am ni bañ a ma ko, mais fii dafay war a jógee. Fii bërëbu liggéeykaay la.
Am di tey dina ma dégg, tey moom dina ma dégg, parce que man mënuma di perte sama client yi.
Baax na,
parce que kii nii moom fidèle client la, fii la mos a ñëw la mos a Franchement.
Jàppale noonu rek. Ma xam nga la laay bañ ku ma sàkkatoo, dama xam sama bopp.
Yow bul am lu la metti, bu ñëwee naa ko gérer yow.
Ku ma sàkkatoo bis dina ñëw dara manqué bi ñu sàkkatoo ma man.
Non, Non, yow wóolu naa la.
fekk ne ñoom lay doon. Man ma xam moo yéene ci place bi bu baax, xam sama bopp.
Moo di amul benn problème. Am na bu ñëwee tey dinaa ko régler ak moom, dina ma dégg sax nag laay wax.
Boo xam ne fii lay wër xale bu jigéen bu dugg mu ne la mooy borom jigéen mooy jàppale di wax ay wax yoo xam ne ay wax dara amu ci.
Xam nga lii rafetul. Lii rafetul, kii musul génnee fii nii.
Dara amu ci.
Génnee, mais garaawul, amul benn problème, dinaa ko régler.
Man bàyyi liggéey bi pour lan intérêt lañu amal.
Bilaay garaawul, xoolal, bul si mer.
Xaaral.
Non, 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 dama bëgg a xam yow da nga may non.
Xaaral.
Lan nga may yabee lan?
Wuy ma lalaan.
Yow bi ma ñëwee lu wax ñëw bi parewul. Récupéré sama xaalis def sa poche.
Waa xaaral, loolu xaaral, ndey 30 000 ma la joxoon anam.
Bàyyi sama loxo.
30 000 yi.
Père, man nga joxoon sa xaalis.
Joxuma la xaalis, moom laa jox xaalis.
Du yàgg nga fee
Waa da non, dafa ndànk.
Tey sa gémmiñ.
Man nga joxoon sa xaalis.
Yow. Yow dafa ndànk, yow dafa ndànk.
Joxuma la sa xaalis.
Man ñaw bi pare na bu yàgg, moom moo fi nekkoon di def ko, man xaw ma ci woon loolu lépp. Man nga joxoon sa xaalis. Joxoo ma ko de, xam nga.
Non, non, sama xaalis laa soxla.
Waa léegi xaaral.
Sama xaalis.
La classe, l'élégance et le raffinement, il n'y a pas mieux que Dia Paris. Une boutique de Paris dans la ville de Dakar. Est-ce possible? Bien sûr, c'est possible avec Dia Paris. Ne vous le faites pas raconter, mes chers. Venez visiter notre structure qui est composée d'une grande parfumerie. Et oui, des parfums de classe pour hommes et pour femmes. Tout pour un bien-être. Nous avons des bazins Getzner qui peuvent être confectionnés sur place, évidemment par nos propres tailleurs, dans notre atelier de couture, des prêts-à-porter et même pour les enfants, nous avons une bambinerie pour servir vos petits bouts de chou. Alors, qu'attendez-vous? Je vous donne rendez-vous au 5 avenue Cheikh Ahmadou Bamba, à côté de la clinique Rabi. Le numéro de téléphone 00221 33 824 34 56 ou le 77 935 77 55 ou même le numéro de Paris 00 336 63 97 46 71. Dia Paris, tout est nice chez nous.
Faral di wax lu ne fànk kenn du ko jeex, njàkkare jaaxle jeex. Ginnaaw ba garab yu gën ci garab yi, garab gu baax lool ci wàllum góor ñëwee ci mim réew. Ma ne la góor kàttan lañ koy wax, gaa yi xam nañ ko, miin nañ ko, xam nañ garab gi lan mooy efficacité. Bépp góor gu tële, baa góor goo xam ne dafa gaaw a àgg, baa góor gi nga xam ne mës ta yëg bànneex, solution baa ngi góor kàttan lay doon. Wàcc ma daan naa la wóorut, ku daan da ngay féete kaw. Garab gi baax bi mu baax kenn mënu la ko wax, résultat bi jooni jooni la. Sénégal xam nañ garab gi, bëgg nañ ko lool. Ma ne la garab gi nekk ci biteel bi kenn du ko jaawale, benn la ci mim réew. Weddi gis bokk ci te ku mos di nga dool. Wooteel gaaw ci numéro bi 77 734 26 67, 77 734 26 67. Neexul ba neexul, waaye góor kàttan daal tax na góor yëpp seen kàttan.